Maswan lil kaafiriin. Mu ne ku weddi sama dëgg, man Yàlla, ku weddi sama dëgg ci ki ko andi, mu ne safara mooy sa saxuwaay. Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye mu ne ña ko nangu te dëggal ko, ulaa'ika humul muttaquuna, ñooñ ñoo ma ragal, àjjana laa leen jëmee. Mu ne nag, aywa, aywa. Faqad sama Allahu azza wa jalla rasul sallallahu alayhi wa sallam fi bi'sati saani. Boo demee ci Tuhfatul Mardiya, ci numéro 18, moom d'accord na ne Muhammadu dana dellu si. Waaye bu ñëwee nag, dafay am weneen tur, Baqiyatu lay tudd. Mooy boroom desiti gëm Yàlla ya. Wa Baqiyatu laay mooy desiti Yàlla yi. Ñu ne nag danañu ñëwaat ci suuf, desiti Yàlla yi. Kon bu Baay Laay ñëwee, wacca cawam jamu jël ci Alassane Thiaw, na sant naa Laay, sant leen Laay, nu ànd sant Laay, kooku mooy baq, mooy desiti bi Yàlla ya ci kaw suuf. Waaye nag benn sëtu Yonent bi alayhi salaam dafa wax ci benn hadis ne, ñu di ko wax Baaxir, imaamu Baaxir, dafa wax ne su fekkoon du ngeen am ixtilaaf ci déglu ma, danaa leen leeral ci génn guddi Tamxarit bu nu toog ak Rasulullahi sunu maam, mu ne nu, mu baalun teeg nun àq ci guddi gi ba noppi, berndeel nu, nenu waaw yéen, ndax xam ngeen ma? Ñu ne ko waaw, yaay sunu maam, yow yaay Muhammad. Mu ne dinaa am weneen melo ëllëg boo xam ne ku yeex rek doo ma xàmmee. Kooku imaamu Baaxir da ko wax, te sët la ci Yonent bi, ngi mu bind fii. Mu ne ko ndax xam ngeen ma? Ñu ne ko waaw maam, yaay Rasulillahi. Mu ne waaw, waaye nag dinaa amaat weneen melo ëllëg woo xam ni ku yéex rek doo ma xàmmee, te dinañ ca werante ci sama man dëgg rek laay wax di. Ah, dëgg rek, ngir bañu ma ku ma ci sànniw xeer. Waaw. Loolu nag mu ne falaa yusallimu alayhi ahadun illaa qaala salaamu alayka ya baqiyatullahi. Mu ne ñooñu ma leen di wax, ku leen di nuyu il faut nga ne leen Laay. Mu ne isan fal mahdi huwa sayyiduna Muhammad. Wallahi moo ko wax, mu ngi nii. Mu ne isan fal mahdi huwa sayyiduna Muhammad rasulillahi. Mu ne Mahdi yu moomu mooy Muhammad rasulillahi. Mu ne nag dinaa leen andil sax ak wax boobu. Seydina Limaamu dafa toog ca Yoof, foo xam ne mu nga dëkk fu ñuy wax Bonxoy ca Kajoor. Aw yëkkam wa mu gënoon a bëgg ci géttam réer ko, mu di ko wër, di ko wër ba ñëw Kaweer. Ñu ne ko day am na góor gu ne fii day ku nangu ñaan la, dem fa mu ñaanal la. Falammaa abbahu baasu saaba ila imaami Laay bi Cambérène, mu ngi fekk Baay Laay kon Cambérène. Mu xamal ko mbir mi nag, suma yëkk dafa maa réer, am na 19 fan fu ne dem naa fa ba agsi fii ci seen réew mii, waaye nag yëngu géej gee tax ñimeetuma fi ngir daal dama defe ndey daal ci sama kaw. Waaye ñu digal ma la pour nga ñaanal ma. Baay Laay naka sa yëkk woowu ndax am na tur? Mu ne ko waaw. Baay Laay naka demal làqu na le. Boo làqee noonu, wool yëkk wu ci turam rek dana la fa fekk. Waaja dem làqu tuuti, daldi woo yëkk wu ci turam rek, yëkk wu ne dareet di ko fóon, di ko mar. Mu doon ñëw, mu waaru. Waaru na sang ba day yëkk wa feeñ na, mu nga nële. Mu ne ko mu nga nële. Loolu ngeen nuy jiiñ, loolu foofu la Baay Laay jëkk ne anna Muhammad rasulillah. Wallahi, bés bii la wax loolu. Ci yëkk woowu ne mu ne laa xarabata fi salika li anni anna Muhammad rasulillah. Jombul ne man Limaamu mi may Muhammad rasulillah. Wa qad xalaqa Allaahu kulla shay'in li ajli, lu Yàlla bind rek maa tax. Loolu moo waral waykatam tudd ko ngir maa ngi wax ni War na noo contrôler waat sunu affaire, ndax mu Amadul Busriw Mamadu lañ ko tuddee, Rasulullah lañ ko tuddee, mu wëlbati ko di waykatam. Demal ca Burda, mu nga naa fa inna li simatan min ubbi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfa xalqi bi simami. Waaw, bàyyi laay ñu du fekk li baax ña mu wëlbati ko wayka, waaye loolu du préparé. Bàyyi laay ñu tudde li baax ña mu wëlbati ko way ko. Naka wolof nga nu feeñee bés ni ki tey, waaye wolof laay nampa way la ba tey. Liggéeyal Yàlla moo gën a yey, nga sante ko noo ca kontaan. Xanaa firi na ko. Wolof nga nu feeñee bés ni ki tey, xamee nañu de. Wolof nga nu feeñee bés ni ki tey, waaye kon wolof laay nampa way la ba tey. Liggéeyal Yàlla moo gën a yey, nga sant ko noo ci kontaan. Waaw, li baax ñag mooma nag ci nag woowu la ni njaay Yàlla yeeg njanaaw yi ñoom, mboolem garab yi gëm nañoo, nit ak jinne werante na lu wóolu Seydi tedd. Leer yi ñu séddale yonante yi ak gi ñu def ci téere yi, ñu ngi ko génne ci Allahu nuuru samaawaati wal ardi. Aywa, moom la tubaab di wax, ngeen baal ma sama làkk jubul, puisque Allahu nuuru samaawaati wal ardi, leer googu Yàlla dafa nu ko tuddee. Li tax Limaamu mën a nekk leer, nekk fii junni at te mënu leen koo gis, moom mooy gis lu Yàlla bind. Loolu mooy Allahu nuuru samaawaati wal ardi. Borom lumière bi defar asamaan ak suuf moo ko niital. Moom la tubaab naan la lumière égale existence.
Bii jub na. Bii jub na.
La lumière égale existence. Kooku mooy Allahu nuuru samaawaati wal ardi. Mu ne nag, Seydina Limaamu nag mooy sang boobu ma doon wax, ba képp koo xam ne bokk nga ci xeet wu ñu Lébu, bokk nga ak moom. Waaye sunu Borom nag, bi mu bindee, dafa jël cër yi teg, jël cër yi ña ñuy topp teg, kenn ku nekk fa mu la yebal fa ngay dem. Ba fii laay tëjee waxtaan wi ci gërëm kilifay Ngor yi, di borom dëkk bi, Alaaji Ablaay, Yàlla na ko Yàlla may wér. Li gën a jafe ci jamono mooy wér, waaye ki gën a jafe ngir moo bind ñëpp te kenn bind ko, Yàlla na ko defee wér te defal nu ko. Defal ko njaboot gi, defal ko ilimaan ji ak naayi ji, defal ko notable yi. Nu ngi gërëm itam Maguette Ndiaye ak ñi mu àndal ñu di ko jàppale fii, di ko ñaanal Yàlla may ko xaalis, di leen ñaan xaalis. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka, yooyu baax na, waaye danga naa Yàlla may ma xaalis, ndax sunu ko amul si bëru ci la nu jëm. Yàlla na nu Yàlla may xaalis. Yàlla na nu Yàlla may xaalis. Xam ngeen ne li nekk fii day xool rek dafa ko fi xaalis ko fi def. Tabax yële ca Ndakaaru ak taaxi kaw ya, doo taxaw rek moo di tegloo ba muy taaxam kaw. Nii rek xaalis. Yàlla na nu Yàlla may xaalis te muy bu lew, te nu jëf ci bu lew, mu defal nu wér, te mayal nu sunu xalif général fan wu gudd ak wér, may ko ay baayam yi nga xam ne ñoo nekk ci jamono, te defal leen ak jàppandal. Defal nu nun taalibe nu dégg waaraate te jëfe ko. Nu ngi leen di gërëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.